9h21 moo jot fii ci rajo Futurs Médias. Xam naa sax di ngeen jaaxle lu tax ma toog tey fii ci xalaas. Dafa fekk ni tey Boubacar Diallo nekku fi, te itam ki nga xamante ne Mamadou Mohamed Ndiaye dafa xaw a yaram be xaw a sutante. Ma war a nag kon jàppale sama càmmiñ bi di Mamadou Ndoye Bane. Maa ngi lay nuyu, Ndoye Bane.
Maa ngi lay ziar. Ñaan ñoon dañuy tappale rek, dara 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 jooju. Dañuy tappale, dañoo nangu ñoo liggéey rek. Loolu.
Non, kii nag loxo bi dafa dem.
Non, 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 non.
Wane na ko nag ñëpp gis nañ ko.
Non, non, dañuy tappale rek.
Boubacar moom xam nga ne moom du tappale, day Ah waaw, baax na, say nit lañ de.
ñoom ñaan ñëpp dañuy tappale rek. Dañuy tappale. Dañuy tappale.
Baax na, ñu ngi lay dégg de.
Avant ñu ubbi micro bi, loo ma wax nag Binta Diallo. Nga ne ma waxal dañuy tappale nga naan.
Yii.
Ah
bu ma booleeg sama xarit yi de.
Waaw, baax na. Ginnaaw tey moom xalaas, tey moom xalaas spécial la moom.
Waaw, léegi nag laataa ñuy xuus kon Ndoye Bane ci mbir mi, dañ lay bàyyi nga nuyu seeni partenaire laataa nag ñuy ñëw ci ñi nga xamante ne dañoo réer ak xaalis yoo xam ne for nañ ko.
Waaw, partenaires yi de xam naa ni bourse moo gën a maîtriser affaire yi, mais daal xam naa ci Fatou Kaane, xam nga Fatou Kaane, yéen jigéen ñi.
ñoom Fatou Kaane. Ah, man bëgg naa ci de.
Waaw.
Mais waaw, xamuñu fu ñu koy gisee nag ci marché bi.
Waaw, mi ngi ci marché bi de.
Ah bon, ma de gis
Jeeg yi dem tàmm, yéen xam ngeen da tàmmu leen dem marché, yéen journalistes yi jigéen ñi da ngeen di tàmm dem defi reportage journal. Mais jeeg yi dem marché chaque jour.
Xam dañuy dem marché nag di.
Waaw, mais du chaque jour. Yéen
waaw, mais dimanche dañuy dem nag, mënuñoo dem chaque jour nag.
da ngeen Ndugg weer ngeen di Ndugg semaine.
semaine.
Waaw, day leen dem chaque jour marché ba. Da ngeen Ah mais xamal leen nag kër ga nag mooy priorité de.
Waaw, kon nu ñuy liggéeyee nag?
Kër ga mooy priorité. Dem Fatou Kaane ngi ci marché yëpp. Fatou Poobar ak Fatou ñoom seen. Léegi gars yi, xam nga gars yi da nga daan dëkk ci état di dëbb di dëbb di déranger nit ñi. Waaye léegi dëbbal nañ la, defal la ci sachet yëpp. Beneen bi mooy waa Motorola. Motorola ñoom xam nga dañoo demoon ñëwaat nag. Dem defaru jiwaat, indiwaat ay affaires yu bees. Xam naa ni bu su ñëwee dina ko gën a leeral. Ñi di nuyu jaaykatu bu Motorola yëpp. Yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal ak ñoom Badou Sakho ak ñëpp, ñu ngi leen di nuyu.
Dafa mel ni moo nga yor nii sax.
Waaw, Motorola laa yor. Bii mooy moto Z. Bii moom dafa bakkane moom.
Bii bakkane na, macha Allah.
Bii moom bi ci laay def reportage yeeg bagage yeeg yëpp. Voilà, beneen bi mu ñeneen ñi mooy waa poste.
Waaw.
Poste cash. Waaw, poste ak ñoom seen, xam nga poste ñoom ba ñun ñëpp dañoo judd fekk ko fi. Waaye fi mu nii ñoom dañoo innové ba nga xam ni.
Poste cash fa la koppar yi di jaar.
Fa la koppar yi di jaar.
Ku la bëgg a yónnee mu gaaw rek na ko
Voilà, rapidement. Te arnaque amu ci, comme yeneen ñi nga xam ne dañ lay arnaqué. Ñu yónnee la am ñu ko corriger sa ginnaaw ak ñoom seen yooyu moom amu fa.
Poste cash daal leer na, wóor na.
Woo, leer na, wóor na. Ni mu leen magee, noonu la leen ëppee ay bagages.
Dëgg la.
Ñoom waa poste ñu nuyu ñu fay liggéey ñëpp.
Njëkk njëkk juddu njëkk a baax.
Waaw, am na bu ñu naan canette sami. Yaa ngi gis gars yi di ko naan canette sami. Sa paan ba ne fee canette amul canette sami.
Kay suñu paan bee vendredi ba vendredi la léegi bu baax rek ci ne.
Mais paan bi lu tax boole woo ma ci yow tam?
Ah yow tam ñun gisuñu la woon, wax nañ ko ñëpp nag.
Mais woowoo ma, waxoo ma ko. Binta Diallo, dañoo yàgg nag ak yow nag. Man ak yow ba ñuy nekk RFM amagul woon de.
Envie FM ba tey.
Waaw.
Loolu dëgg la.
Ah waa, an sa xarit Tutaan Tutaan.
Boo paree dabee rek. Tutaan macha Allah mi ngi fi bëgg ma rek.
Waaw.
Ma nemmeeku saa su ne.
Waaw, Tutaan.
Fàttewul démb de, gor pire la.
Waaw, ndaanaan la de.
Madame Mbacke.
Waaw, na Tutaan moom.
Ñu ngi lay nuyu, Tutaan.
Tutaan yow Ndoye Bane, yow rajo bi li nga koy xamoo dara. Mooy ba may doog a tàmbali, yaa ngi fàttali.
Waaw, noonu la, tout début est difficile. Waaye léegi macha Allah.
Waaw.
Ah, fu ñu wax rek ne boole li ci de. Ba léegi moom duñu wax kenn seppi la ca.
Voilà, ñi ngi jéem a taqale bu baax a baax. Am na tamit Ecobank. Ecobank ñi nga xam ni moom moodu moodu yeeg ñi ne fii ci réew mi ñëpp. Da leen di jàppale ci ay financement.
Ecobank banque bu am solo la. Ñoom madame Ndiaye, samay xarit yooyu nga xam ni. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Banque moom bu wóor boo ko bëggee rek demal Ecobank.
Voilà, c'est ça. Loolu daal la. Léegi nga ñëwal ci ñi nga xam ne
ñi nga xamante ne dañoo réer. Bokk na ca Cheikh Bamba Cissé. Moom nag depuis 2 at la réer, moom Cheikh Bamba Cissé. Ki nga xam ne mooy magam ñu koy wax Mohamed Cissé mi ngi koy wër boobu ba tey. Mu ni nag képp ko ku ko gis te xàmmee ko ci photo bi, ana photo bi nag?
Kan ci?
Waaw, nee na sur cette photo, xanaa photo bi da ngeen koy dugal seen page.
De maa ko, waaw, dañ koy dugal ci page bi léegi laa ko delloo photo bi ni ko lii rajo la.
Waaw, da ngeen koy woo rek ci 77 921 78. Cheikh Bamba Cissé nee na bu mu ko gëjee gis mat na tey 2 at. Ku ko gis rek na ko dimbali, kon woo ko ci 77 921 78. Am na keneen koo xam ne itam dafa réer, ñu koy wax Fallou Seck, mi ngi am 11 at. Moom nag mardi bële la réer ca Caaroy. Daanaka nag Yàlla dafa.
Dafa def ne du wax, moom mënul wax. Papa mi ngi tudd Masek Seck, yaayam mi ngi tudd Daba Ndom. Ku ko gis rek ngeen jàppale ko rek, woo leen ci 76 577 09 81. Fallou Seck, 11 ans la am, mi ngi réer fële ca Caaroy depuis mardi, mënul nag wax. Ku ko gis rek, xale bu mënul wax rek, woote leen ci 76 577 09 81. Kii nag foofu la ñuy jeexalee. Ndoye Bane dafa for xaalis, taximan la. Mi ngi dëkk fii ci Médina. Ci biir kalpe bi nag mu ni fekk na fa benn carte d'identité boo xam ni Njaga Diop dëkk Touba moo ko moom. Mi ngi dëkk kon 70 avenue Blaise Diagne, moo nekk si biir carte d'identité bi. Njaga Diop nag bu fekkente ne dégg na communiqué bi, dafay ñëw rek fii ci RFM. Mu daal di laajte Ibrahima Silla, bu ko defee dinañ ko woo daal di koy booleeg Ibrahima Silla. Day ñëw deuxième étage rajo Futurs Médias.
Voilà, kalpe la ba mu foree, ay xale ñoo ko for.
Waaw.
Après sawaay gis ko.
Fii ci Médina.
Waaw, nangu xaalis bi. Jël ko indi ko fii.
Ndeysaan, ko moom ku jub la.
Voilà, c'est ça. Su ñëwee daal dina wax lu ci nekkoon ak yooyu. Ñu daal ko koy jox.
Carte d'identité daal mi ngi woon ci biir.
Voilà, c'est ça.
Kon baax na.
Voilà, loolu la.
Xanaa waaw, léegi
tey moom xalaas bi daa neex ndax sama ñaari gars yi da ngay waaru quoi.
Bàyyi leen foofu sax.
Ñu may def abandon, dañ may
yaakaar ñoom rek ñoo mun def xalaas. Dañuy nax seen bopp. Binta rek.
Binta, fii la ñu ubbee.
Fan la ñu ubbee tey?
Gis nga ma bind fii ay.
Ay sayt Asietu. Asiatu ay dara.
Ndijaayam moo koy wër.
Ndeysaan.
Ndijaayam moo koy ay at ak nii. Ndijaayam da ko am may jëkkër. Mu ànd ak jëkkër ji dem.
Fii ci Sénégal wala fan?
Dëkku naari leen dem. Waaye ban demee ba léegi daal.
Kenn xamul fuñ ne.
Dafa man ndijaay ji daal jaaxle na li mu fi ndijaay ji bi mu fi dalee ñëw ak léegi mat na presque 6 mois.
Ndeysaan.
Déglu ndijaay ji li mu wax.
Sama jarbaat la boo xam ni maag yaayam bokk ndey ak baay. Daana dem ak dikk ci at yële passé, waaye bi yaayam gaañoo, maag yaayam nag ñoo bokk ndey ak baay. Ndar la nekkoon, mu jóge fii, Yàlla def ànd ak jëkkëram dem Arabie Saoudite ca capitale ba Riyad di fa liggéey. Nen ci benn banque la nekk di liggéey. Mais li si gën a metti mooy bi yaayam gaañoo ba léegi, ça fait plus de 5 ans kenn amu si moom benn nouvelle. Daan fi ñëw nag di seeti ay mbokkam, dana dem bu Mauritanie, bu fa jógee ñëw jaar Ndar dellu. Maa ngi numéro téléphone bi nga xam ne moom la ko doon woote. Sama ko jox, mais boobu yàgg na, c'était en 93. Moom sama jarbaat si boppam fekk dafa mosoon ñëw fii. Alors ñu jox ma benn numéro téléphone. Ndigal moo ko fi jóge woon, mu ànd ak borom këram, ndax borom këram conseiller d'ambassade la woon, jëkkoon na jaar Maroc. Ba nu jaaree Maroc lañ fa jógee dem Arabie Saoudite. Ah, fa la nekk ba Yàlla def fa sax am na benn banque de la place bu mu fay liggéey, moom sama jarbaat bi. Kooku nag xam nga da ngay rafet njort rek, waaye nag toujours est que boo toogee lu mat at, 2 at, kenn amu siw benn nouvelle nag, wax dëgg da ngay daal di jaaxal nit ñi. Waaw, moom daal dégguñu si kenn, wax dëgg Yàlla, ndax téléphone bi danay sonné dans un premier temps, mu am ku wuyu, xale bu jigéen nag, benn xale bu jigéen bu ma ko nattee si sama xalaat daal ay 7 8 ans la war a doon. Xam naa bu ma waxee si téléphone bi, wolof yi may wax moom da koy def cinéma, moom muy ree. Xam nga xale moom xale rek la. Alors mais mag wuyul, nga xam ne nag bon téléphone bi, numéro bi c'est un bon numéro.
Léegi sa jabaat moom nu mu tudd?
Sama jaraat mi ngi tudd Asitu Aydara. Jëkkër ji Mohamed Mana la tudd. Ay ndax ay rakam yi mu bokk ndeyam ñoo ngi fi, am ñu nekk Ndar, am ñu nekk fii Dakar, mais boobu ba léegi seen bopp dafa ubbu.
Seen bopp nag jar naa ubbu nag, Mamadou Ndoye Bane, ndax nag jóge fi yàgg sa jëkkër dem ci dëkku naar yi, yàgg fa lool. Ñu ni téléphone bi nga xam ne moom la leen doon wooyee sax, buñ ci wootee xale boo xamante ni bu xale bu ndaw la, 8 at rek war a toll mooy wuyu. Te ñoom tam duñu wuyu, loolu doy na waar.
Waaw, loolu doy na waar. Bo dañu tax ñu jàllale ko mooy su ko Aïssatou déggee, xam ne ay mbokkam ñu ngi koy wër. Bañu ñu mu sëy, waaye soo demee sëy ñu jëlee la Sénégal dëkk ak dëkk yóbbu la. War ngay nemme ko say mbokk. War maa ngi ci lii, maa ngi ci jàmm, nangam ak nangam, nangam ak nangam, waaye soo toogee rek.
Mais est-ce que Assiétou nekk na ci disposition wuyu wala woote?
Voilà.
Loolu yëpp a ngi ci.
Loolu tam moo tax lu ne daal xaj na ci. Moo tax ndijaay ji daal yërëm naa ko. Waaw, ndi ñëw na fii, xam nga tey ji am na ci ñoo xam ne moom ndijaay yoo xam ne seen
Mais nijaay ji Mamadou Ndoye Bane, bu xamee dëkk bu jarbaatam dem sëyi, am nañu ay représentation diplomatique yoo xam dañuy toogal foofu. Bu ngeen demee ba gisu leen sa mbokk, wala nga am lu la jaaxal, yor nga toutes ces coordonnées, da ngay dem nga wax ak ñoom.
Moom bind na bind na ay lettres.
ñoom ñu jéem laa
Mais lettre yi ba léegi kenn tontu ko. Bind na ay lettre, woote na téléphone, mais ba léegi amul retour. Moo tax mu ñëw ci rajo bi.
Ah, doy na waar.
Waaw, parce que nag dëkku naar yi, ñoom ñëpp dañuy déglu xalaas. Mbir maa ngoog ku Wala ay Aysatu ay dara.
Asietu ay dara. Waaw.
Ay frère am, ay sœur.
Mohamed Mora la wax ne mooy jëkkëram, defe naa.
Waaw.
Waaw, kon boog nañ ko dimbali woo ko. Ndax ay mbokkam nee na ñu ngi koy wër boobu ba léegi, seen xel la daal metti na.
Ndaw si ci topp saay kenn mësu koo gis. May ma sama baat nga lànk, yàgg naa ko fee indi. Ndaw si moom daa bëgg a tas. Maanaam sëyam ba daal bëggatul jëkkër ji. Ñëw na fi ñëwati fi.
Moo bëggatul jëkkër ji.
Waaw. Waaw, am na yeneen yu ca laxasu ba tax bëggu ko. Am ñaareel la.
Waaw.
Yàgg na ca kër ga, 2000 lañ ko mayoon ba léegi.
Muy ba 18 ans tey.
Waaw, nee na ma certificat de mariage dem nañu pour am ko. Mais ñoom ñaare amuloon ay témoins, ñoom ñaar ku ne daal signé rek ñu dem. Mais ba léegi gisul, keroog la gëj a gis certificat de mariage bi. Laaj na ko, moom xamul ban yoon.
Fan la ñu signé loolu, certificat de mariage ba amul témoin?
Waaw, ñoom ci boppam nee na ma daal di nga ko dégg mu wax ko. Nee na daal signé nañ ko, am nañ certificat, moom dem na fenn. Jëkkëram signé, moom mu signé.
Demuñu mairie, demuñu fenn.
Ah, xëy na mais dëkk bi Sénégal gi.
Doy na waar de.
Sénégal gi.
Ñu déglu ko mu wax.
Sénégal gi këyit goo fi bëgg am fi de.
Ah, boo ko waxee de yow de yaay ban policier. Nañ déglu.
Dëkk bi loo fi bëgg. Waa, déglu ndaw si ne moom nee na ma daal sëyam bëggu ci dara, am na yeneen yu ci làmboo yoo xam ne moom wax dëgg Yàlla am na ci ñoo xam ne ñu ngi koy dund te ña ngay toog ci seenub sëy. Waaye kii nee na moom mënatul a dund lool, muñ na ba sës na.
Ah, sëy nag ñaar la.
Voilà.
Nañ ko déglu kon ba xam.
Ok.
Waaw.
Moom dama ko ñaan baat ay at mi ngi nii mu bañ maa jox sama baat. Mënatuma nag sëy ak moom, violence bi dafa bëri, saaga yeeg xaste yeeg yooyu yëpp mënatuma ko supporter. Moo tax may jéem a ñaan dimbal daal, koo xam ne mun na ma ci dimbali pour mu bàyyi ma daal. May sëriñtu di ma liggéey liggéey bu ma mu yàq ko, fu ma dem di liggéey mu jaar suuf yàq sama liggéey. Parce que certificat mariage mu ngi ko denc. Marié woon naa ak moom mais yàgg na, mais musuñu am témoin, jotuñu woon am témoin ma ak moom. Mais noonu signé noonu rek, mu signé ma signé ñu dem. Mais bëggul daal ku ko laal certificat mariage la ban ku ko laal. Man daal loolu rek laa bëgg, mu bàyyi ma ngir Yàlla ak yonent bi daal. Sekk nañu ñaari bant, mu dem daal, may ma sama baat, mu dem ma dem.
Mais la moo tax nga xëy xëy rek bëgg mu may la baat?
Dafa nekkatul góor moo tax. 3 ans yi nii nekkatul góor. Man ñaareel laa, mais su demee si aaw bi nee na du am problème, su ñëwee man si man du mun def dara. Loolu yàgg nag, man dem naa fu nekk, jéem naa lu ne, ñu ne ma lii loxo moo ko def. Jéem naa ci lu ne mais dara. Toog naa ak moom, wax ak moom, mu ne ma moom sama rab yi ñoo ko jàpp, man maam rab yi soxor ñoo koy téye, moo tax du mun dara. Loolu la ma wax. Bëgguma mooy Yàlla. Waaw, bëgguma def neexul Yàlla, am naa ñaari ban, bëgguma def loo xam ëllëg day feeñ sama njaboot. Lu ma may sama baat daal, mu dem ma dem.
Yow mi nga xam may sa baat moom lan la la wax?
Nee na ma woo samay mbokk ñu ñëw, mais saa yi ma woowee samay mbokk ñu ñëwee moom du ñëw, day daw. Saa yi ñëwee ci kër gi pour toog waxtaan, mais moom du ñëw, buñ ko woowee duñ ko jot. Moo dëkk ci benn kër, moo dëkk ci benn kër, day def fee ñaari fan, fii ñaari fan. Waaw, tey daw nit ñi, daw samay mbokk, ñëpp lay daw. Mbokk mi dem naa di wax ak ñoom, ñu ne seen yoon nekku si. Ñoom mosuñu ànd ci sëy bi, moo tax seen yoon nekku si.
Ay mbokk moom mosuñu ànd sëy bi.
Mosuñu ànd ci sëy bi, kenn mosul ànd ci sëy bi. Samay waajur tam mosuñu ànd ci sëy bi. Maa forcé woon dem ànd ak moom, dem signé ji, dem dëkk ak moom, mais dama dem ba ci biir affaire bi mbokk yi nag xam naa li ñuy antoon sëy bi, man dama xalaat na ñoo ko def loolu pour man ma sonn ma dem. Man tamit sonn naa nag, sëy boo xam ne kenn du la faal, mbokk mi kenn du ma faal, lu ma am feebare wala ma ëmbee aussi sax kenn du ñëw, kenn lijjantiwu ma, nii lañ may rombee ci mbedd bi comme xaj. Samay mbokk tam aussi ñëwatuñu sama kër ndax moom ñëpp ko ba foofu sëy amatu fa njariñ. 2000 lañu marié wu, le 24 août 2000.
Kon instant bi yéen a ngi ci 17 ans de mariage.
Waaw, ñu ngi ci 7 ans de mariage. Diggante bi nag buub naa fi samay bagage ba tay dem, mais damay ñëwaat duma xam lu may indi ci kër gi. Saa yu ñëwee saaga ma caga bi, taxawaalkat bu bon bi, doo toog, doo yendal, doo fanaanal, wax bu ñaaw bu ne daal, bu bon boo xalaat rek daf ma koy wax. Ndax lu mu mënalatul dara, yaakaar na man damay dem ci biti ci àll bi di ko fa def. Genre sama si kër gi dew ma dikk ma, bu ma génnee ut ay liggéey laay def yu may fobeere, damay ut ay kër, ay immeuble yoo xam ne damay fobeere escalier yi ñu may fay, loolu laay liggéey. Su ma demee fobeere ñëw, mu ne ma danga taxawaali bu góor bi nga demoon tëtal. Suivre na, fay na ay nit ñi may topp ba sonn, mais musul gis.
Musul am résultat ci leen. Li mu mënatul dara daal, man dama yaakaar li ma mënatul dara xam naa moo tax. Waaw, su ma demee ba ubbee sama bagage dem, noonu laa defoon, buub sama bagage dem ut néeg, ñu ne ma dellu ci kër gi parce que di nga def abandon domicile. Ci laa dellu si waat toog. Boobu ba tey nag maa ngi toog. Woo naa ko si njëkk a teraanga, wax naa ak moom, mën naa wax ak moom fii ba suba du ma faale. Ma ne ko comme nii la demee nag, man dootuma la toggal nga lekk, dootuma la tudd, dootuma la taas, dootuma la lijjanti sa lenn. Mais teewul ba tey day ñëw si kër gi. Mu duggee simeeku dem, lekkatul ci kër gi, naanatul ci kër gi. Na dem ma dem rek mu gérer ay doomam. Bëgguma woon sa ñëw si rajo bi di wax, mais damaa sonn. Fu ne dem naa, fu ne dem naa, ku ko woo du la faale, ku wax ak moom du la faale. Du samay mbokk, du ay mbokkam, faalewul kenn.
Xalaas kay Mamadou Ndoye Bane, lii moom doy na waar, ndax nag lii ñu wax nii ñu dégg ko ñun ñëpp, dafa mel ni daal sëy amatu fi, même bu fekkente ne waa ji mayeegu ko baat, ndax nag tànk mayu ko baat mënuñoo wax ne sëy bi tas na. Am nañu ñaari doom, wax na ci biir waxam ne waa ji mënalatu ko dara, bu génnee sax da koy saaga di ko wax ne yow da nga defi woon lu bon. Buñ demee nag yaakaar naa ne ba sëy tollu fi, am na lu ci lislaam wax, sëy ñaar la, Mamadou Ndoye Bane.
Man woo naa waa ji téléphone. Bi xam nga man il faut li ngeen ma jàngal.
Waaw.
Ca Océan FM.
Équilibré.
Envie FM ba léegi.
Waaw.
Mooy équilibré. Waaw, depuis Envie FM ba léegi. Woo naa waa ji wax ak moom ni ko sa jabar nee na ma nangam ak nangam ak nangam. Nag ngeen ko mën a arrangé bala ñuy egg ci xalaas beeg yooyu, mun ma sawaay. Awma lu may wax ak yow.
Waaw.
Su fekkee dafa bëgg a tas, na tas, mais man waaw. Moom nee na ñaan na la baat mayoo ko.
Waaw, muy tase. Waaw.
Certificat de mariage bi nga yor nangam ak nangam. Mun ma su fekkee dafa bëgg a tas na ma porter plainte dem tribunal.
Waaw.
Man ko nangam ak nangam, nee na ma mënuloo too ko dara ak yow yu kenn xamul. Mun waa man loolu awma ci lu may wax ak yow.
Waaw.
Noonu la.
Loolu c'est privé.
Man nag li ma ci bëgg mooy wax beeg moom, ma woo ko téléphone mu tontu ma, ma wax mu tontu ma rek laa ci bëggoon.
Waaw.
Lii la ma wax.
Waaw.
Xam nga.
Waaw.
Jigéen ñi tamit yenn saa yi ñu ñëw ci rajo yi wax yoo xam ni da ngay waaru de.
Waaw, waaye comme moom nee Waaw.
Néew ma li, waaw, néew ma li muy wax amul. Mais des fois am ci ñu fi ñëw ñoo xam ne dañ ci waaw, dañ ci yokk meew.
Waaw, dañ ci ñambaas lu ci bokkul. Waaye nag ndaw si na xam ne moom tànk mi ngi ci biir kër waa ji moo ko war a toggal mu lekk.
Waaw, mais
Moo ko war a jox mu naan, moo ko war a toppatoo, ndax borom këram la ba tey.
Mais waa ji joxu ko ko nag.
Ah, moom wax na ci waxam léegi, nee na waa ji dootuma la toggal, dootuma la fóotal, dootuma la defal dara.
Voilà, waa ji même su toggee waa ji du lekk.
Ah.
Su ko defaree waa ji du lekk.
Waaw.
Waa ji ca saal ba lay fanaan. Léeg-léeg mu ndaw si fanaan ca saal ba.
Waaw.
Foofu daal sëy amatu fa.
Waaw, léegi nag lu tax nag waa ji nag moom tam sëy amatu fi mu bëgg koo tee?
Ndaw si au début wax naa ko dafa dëgër bopp.
Waaw.
Gis nga jigéen ñi, xale yi jigéen toujours mu wax ko ñaan man Ndoye Bane dëgg sévère. Gis nga sëy su sa papa ak sa yaay nanguwul bu ci dugg.
Waaw, tere mu tee luñ ci wax Ndoye Bane.
Bàyyil mu gis.
Aha.
Ndaxte tey jii su la soo dëgër bépp ba dugg ci.
Waaw.
Dina neex un an.
Waaw.
Neex 2 ans.
Waaw.
Neex 3 ans.
Waaw.
Nga am fa benn doom, ñaari doom. Mais gi nga balaa muy mat balaa muy mat 10 ans.
Maa la ko wax. Maa la ko wax.
Lala sa yaay waxoon wala sa papa waxoon.
Waaw.
Foo jaar mu feeñ.
Te moom nee na kilifaam bëgguñu, kilifa waa ji bëgguñu.
Bëggul. Waaw, mais kooku koy ànd ak moom.
Ah, loolu
Góor sooy takk jabar sa yaay bañ wala sa papa bañ bu ci dugg.
Bu ci dugg kay.
Fii Sénégal la.
Waaw.
Su sa yaay yow jigéen su lay mayee sa yaay bañ wala sa papa bañ.
Kilifa, Waaw.
Bu ci dugg.
Waxu kilifa déglu la tudd.
Voilà, benn góor jarul ngay bàyyi say mbokk.
Dëgg la.
Benn jigéen jarul ngay bàyyi say mbokk.
Waaw.
Parce que ñoom ñooñ ña nga ànd ak seeni mbokk. Soo bàyyi say mbokk topp góor, ku góor ko ma nga toppi mbokkam.
Acca, waaw.
Donc beneen bi mooy, nee na waa ji affaire yi doxul.
Waaw.
Waa ji tamit ni góor nag moom su say affaire doxul, wax dëgg yàlla da nga war a libérer ndaw si mu dem mu dox doxam.
Waaye fu mu ne nii de moom li muy def nii sax iñaan lañ niroo nag.
Loola de. Parce que am na ñoo xam ne mën nañ koo muñ.
Waaw.
Su sa affaire yi doxul ñu toog di ko fa muñ.
Wax dëgg yàlla, te ndaw si nee na moom bu demee day wuti liggéey ñëw indi si këram.
Voilà, su génnee mënu ko da ngaa Tërë di jiwoon.
Loolu rafetul. Saaga sax moom nag ak wax yi ñaaw yi kenn war koo teg si kaw sa soxna.
Ab tool daal soo ko mënta bay da ngay bàyyi ñi ko mën a bay bay ko.
Te itam bu ñu demee tribunal itam foog ñu am certificat de mariage, ndax juge bi si loolu lay sukkandiku.
Voilà, c'est ça.
Woo leen, laaj leen, bu fekkee dem nañu ba ci biir mënatuñoo ànd nag, Ndoye Bane, ku ne dem.
Boole naa ko ñooñu nag di lijjanti affaire femme yi.
Waaw.
Boole naa ko waa pas nekk la xawma.
Waaw.
Woo pour
Waaw, loolu dina ci am solo. Dinañ mën a wax ak waa ji.
Voilà, woo Voilà, woo naa ñooñu.
Waaw.
Ni ko wax leen ak jàppale leen ndaw si ci nangam ak nangam, defe naa ni gars yi ñoo gars yi.
Waaw, xëy na tam waa ji tam Ndoye Bane da koo bëgg a koñe, xëy na tam ba muy neex ñoo nekkoon.
Waaw.
Waa ji dem ba mënatul rek, moom itam xëy na tam mu bëgg a dem. Xam nga tam yooyu yëpp a ngi ci.
Na ko ba nag.
Ah.
Xale bi gis naa ko ñëw na fii de.
Baax na, jekk na.
Soo ko wayee mooy ñooñu nga xam ne soo leen fasee di nga leen wëriwaat. Ñooñu
Moo tax waa ji dana ngoy ci nag en attendant.
Waaw, soo ci ngoyee te mënul dara nag.
Waaw, nañu xëy na na ko bàyyi rek, xëy na bu fajoo wér nag.
Ah, waaw, mais
Nañ bàyyi rek, nañ xëy na solution dina ñëw. Xëy na ñooñ nga ko booleel dinañ ko wan yoon.
Paako bu mënta dagg daal day wuti beneen paako bu ñaw. Waaw, man daal saay soo xamee ni lii mënoo ci dara.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Da ngay koy libéré mu dem wuti fee. Yow nga wuti feneen.
Ah waa ñu bàyyi leen, xëy na solution dinañ ko gis.
Voilà, loolu mooy dëgg. Mais jigéen ñi dund lii muy wax dafa bari de.
Fu ñu jëm? Macha Allah kay.
Xam nga lu ma jigéen ñi wax ni ma Ndoye Bane dafa reportage ci reportage jour reporter dafa.
Reportage du jour bi tey moom na daanaka tey yow yaa ko def, Mamadou Ndoye Bane.
Waaw.
Ci ñi nga xamante ni dañoo yor xaalis.
Waaw.
Ba pare nay.
Waaw, duñu defal seen jabar yi dara.
Ah, duñ defal seen jabar yi dara.
Waaw, Mouhamed moo ni woon nañ ko def.
Mohamed, Waaw, acca.
Def nañ ko.
Nañ ko, moom la ñuy génnee léegi rek, déglu ko.
Jigéen ñu bari nee nañ Ndoye Bane defal reportage ci góor ñi nga xam ni dañuy takk seen jabar rek teg leen ca kër ga moom ñu mel ni meuble.
Waaw.
Xuloowuñu de.
Déedéet.
Xeexuñu, defuñu dara de.
Waaw.
Mais li nga xam ni moom moo tax ñu bàyyi seen kër ndey yi, bàyyi seen kër bàyyi yi, bàyyi lépp ñëw ci kër ga.
Waaw.
Sa kër bàyyi am na lekk.
Waaw.
Am na néeg. Am na ndox, am na lépp, waaye am na loo xam ne amul sa kër bàyyi, sa kër jëkkër la am.
Waaw.
Li am sa kër jëkkër te amul sa kër bàyyi, góor ñi nañ koy jox soxna yi.
Waaw, lu tax duñ leen ko jox nag?
Ah, am na ci ñu bari jeeg jeng ñu ci bari duñ leen ko jox de, gars yi su leen jeeg boo fee duñu feebar, dañuy génn saako su leen seen jëkkër jabar yi cokkaasee ñu naan damaa sonn nag, damaa stressé ak damaa nangam.
Day fekk waa ji dafa feebar wala lan la? Waaw. Maanaam tax dañuy taxawaal lu bari daal.
Waaw, am na ci jigéen ñoo xam ne dañuy toog 6 mois, am na ñoo xam ne un an duñ ko séq ak seen xam nga rajo la nag, mais nee nag il faut ay feebar la yu nekk ci société, dara jokkut ko.
Ah bon? Te waa ji dara jotu ko. Waaw, loolu pour lan la, Ndoye Bane?
Peut-être day xëy na ndax dañuy dem di football yi ci bëccëg gi.
Ah waaw, loolu tam moom kenn mënu koo wax nag. Léegi ñu dem ci reportage bi am déet?
Waaw, loolu lii nii dafa doon feebar la boo xam ni maa ngi koy faral di wax sama mbokk commerçant yi baax yi, ñu ci bari foofu la ëppee, mais du ci ñoom rek.
Waaw. Waaw.
Yàlla may la alal ju baree baree bare bare.
Keroog maa ngi koy déglu sax, teg nga ko ci xalaas bële Touba.
Voilà, ñaar Yàlla may la alal ju bari ba pare doo ci defal say jabar.
Ah waa, lii doy na waar.
Man loolu xam est-ce que loolu du feebar?
Kenn mësul gis lii.
Nee naa leen bi ma koy wax fii buuf si du yuuxu, ma ni góor gu nay sawar la jëm.
Ah waaye loolu man kenn xamul lii lan la. Ah,
Loolu du man maa ko wax.
doy na waar de. Yàlla may la lu ne gàññ. Nga war cee mun defal say jabar, defal si ñeneen ak ñeneen.
Mais nee naa la xoolal, ñeneen ak ñeneen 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 lañ koy def, dañuy nekk ci àll bi ñu leen di tuddee doom, ñu nekk ci àll bi ñu leen di tuddee ay soirée.
Nga nekk sàmba alaar. Loolu mooy sàmba alaar.
Seen jabar yi soo leen gisee da nga leen di yërëm.
Bëgg sarax. Ay waay, loolu lislaam waxul loolu waay.
Soo gisee seen doom yi da nga leen di yërëm.
Ak fee bare.
Dafa bari nag ci commerçant yi.
Si.
Soo demee Touba, Kaolack, Sandaga gii, bari na ci commerce.
Waaw. Waaw. Waaw.
Man bari naa, xam naa ay commerçant yu bari yoo xam ne soo gisee seen jabar yi da nga leen di yërëm.
Waaw, léegi ñoom lu tax ñuy toog ci kër ga? Te mu wóor la ne sa jëkkër ji yor na àddina ak di ci biiram te yéenewu la ko.
Te xoolal,
Waa mbedd ma la ko yéene na dem sëy ak waa mbedd ma.
soo demee ñu ne alal, soo demee ñu ne alal jee tax.
Waaw, mais il faut le minimum nag, Ndoye Bane.
Te en général seen jabar yi seeni mbokk la ñuy doon.
Waaw.
Duñu mën lu dul exécuter.
Waaw, dëgg la.
Tabax kërug 200 millions, dugal fa saal boo xam ne fauteuil rek 2 millions la.
Ma dugal la ca. Waaw, ligg ba tamit ma nga ca.
Fët saal ba du ubbeeku.
Waaw.
Beneen bi mooy beneen bi li ci gën a yéeme mooy kër ga duñ fa togg togg gu baax, ay mbaxal ak ceebu keccax la ñuy lekk.
Waaw. Te moom waa ji dañ koy toggal ay ginaaram.
Waa ji dañ koy toggal à part.
Ah waaye Ndoye Bane nag, jigéen ñi tam bëgg nañu sëy nag. Ah waaye loolu tam man kenn waru koo nangu nag.
Ah, waaw, mi ngi noonu.
Te itam nag am na lu am. Waaw, dañuy daw tribunal rek laataa ñuy ñëw ci xalaas bi dellusiwaat dem si Dawda xool lu xew.
Waaw.
Dawda.
Waaw Binta, booba léegi maa ngi di xaar.
Waaw, ñu ngi may soog a def signe. Acca, ñu ngi lay déglu.
Waaw, audience bi dañ ko suspendre ndaxte dafa am ñaar ñoo xamante ne dañoo doon bokkoon ci ñuy àtte, muy Ibrahima Touré ak Mamadou Bokoum, mais ñëwuñ ci audience bi.
Waaw. Waaw.
Léegi nag président Lamotte nee na dafa suspendre audience parce que ñooñu obligatoirement dañoo war a teew fii ci audience bi ñu àtte leen, ndaxte dogal bi tribunal di jël dañ leen ko war a notifier de contradiction la dafa war a am.
Waaw. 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 Waaw.
Donc moo tax mu ne na dakkal gum audience bi laata ñooñu di teew, di Mamadou Bokoum ak Ibrahima Touré.
Waaw. Waaw.
Ñoom ñaar ñëpp bokkoon nañ ci mbir mi.
Waaw.
Ñoom mante nag li ñu jàpp tamit mooy grève justice bi terewul audience bi am, ndaxte am nañ fi benn gendarme bu ñuy wax Ibrahima Mbaye. Ab gendarme la, moom moo nekk greffier ad hoc bi.
Waaw.
Maanaam daal moom yoon may na ko moom mu ñëw teew.
Waaw.
Bu ñu mu waat, bu waatee nag ci lañ ko jox place greffier ad hoc bi pour mën a continuer. Loolu daal la ñu jàppagum ci tribunal bi jamono yi nag.
Mais Dawda, suspendre bi maanaam dañ leen di woowe ñi ñëw wala dañ ko suspendre ba kañ?
Dañ leen di jëli, dañ leen war a jëli, parce que bu ñu leen dañ leen war a jëli, parce que loolu la président bi wax, dañu war a jëli.
Waaw. Waaw. Waaw.
Xam naa ne seen avocat ñu ngi fi, dañ leen war a jëli ñoom ñaar ñooñu war a ñëw teew.
Waaw. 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 Waaw.
Bu ñu ñëwul nag, Tant que ñëwul, jugement bi duñ ko, verdict bi duñ ko prononcé.
Waaw, kon fu mu ne nii kon mais dañ ko suspendre le temps ñu dem jëli leen, après ñu soog a joxe
leen, ñu soog a joxe verdict bi. Waaw, loolu la
Li ni mel amoon na, fàtte nga ak ki nga xamante ne mooy Bibo Bourgi.
Voilà.
Président dafa ne woon nañ suspendre séance, ñu dem jëli ji ko, indi ko.
Effectivement, voilà, yaa ngi fàttaliku loolu. Loolu nag moom am léegi nag. Ñaar ñii di Ibrahima Touré ak Mamadou Bokoum. Ñoom nag dañu leen a war a dem jëli, ñu ñëw nag teew ci àtte bi. Konte nag comme fii salle bi dafa fees dell ak nit. Sànq bi ñuy suspendre sax waa kër Khalifa Sall yi. Ñu ngi doon wëy fii di wëyal Khalifa. Khalifa nag tout souriant. Solo grand bu weex xam ñoo tamit teew, mu ne daal ko am xel mu dal. Loolu daal la ñu jàppagum fi nga xamante ne daal moom mooy tribunal bi, Adja Binta. Bu ñu dooraatee rek
Lu ci nekk rek ñu dellusiwaat si rek ci direct bi ci kanam kon.
Waaw, xam nga dina xaw a, waaw, day xaw a métti na man fi dañuy fayloo téléphone, mais bu ma leen kiyee rek.
Ci mën a nekk rek Waaw, incha Allah.
Ngeen kii ma rek ñu wax ci, dégg nga. Xam naa ne bu ñëwaatee verdict bi la.
Jërëjëf Daouda Diouf, nekk kon foofu ca tribunal. Tey nag ñu tribunal wala joxe dogalu procès Khalifa Ababacar Sall. Ñu ni dafa am ñaar ñoo xam ne dañu bokkoon ci àtte ba di Ibrahima Touré ak Mamadou Bokoum. Jamono yi dañoo waroon a teew tey ci tribunal bi, waaye ñëwuñu. Daal di nag juge Lamotte ne nañ suspendre séance bi le temps ñu jëli leen, ñu mun a joxe le délibéré du verdict du procès de Khalifa Sall et compagnie. Mamadou Ndoye Bane, ñu yeggali.
Waaw, c'est important. Yàlla na jàmm yàgg rek.
Amiin.
Lépp na doon jàmm ci réew mi. Dégg nga?
Waaw.
Te sa jabar su lum la laaj nga bañ. Say doom doo def ci ñoom dara. Te tey jii su fekkee Ndoye Bane mooy sab sëriñ, sas la benn 10 millions. Nga dem wuti 10 millions ñëw jox ma man sëriñ bi. Man ma defal samay jabar.
Waaw.
Defal samay doom.
Fu laay jaay Dakar.
Yow ginnaaw yow alal ji nga yor.
Yéene woo ci sa njaboot.
Waaw, sëñ bi nga yaakaar. Àdduna ak alaaxira. Gis nga ko. Moom royukaay la. Mi ngi toppatoo yaayam, di toppatoo papaam, di toppatoo jabaram, di toppatoo ay doomam. Yow Yàlla may lay million. Toppatoo sa yaay, toppatoo sa papa, di nga ñu ci bari sax dinañ toppatoo seen yaay.
Tey sax nag ñooñu sax nag si àll bi. Xale yi jigéen dañ leen di ndaxte doyoo ñu leen dara de.
Mais dama ne xoolal, da nga ciy gis commerçant bu jógee Touba, wala mu jógee Mbàkke, wala mu jógee Diourbel, wala mu jógee Ndar, wala mu jógee Kaolack gi, wala mu nekk ci marché Sandaga gi, topp xale yi jigéen ñi Ndakaaru yi nga xam ne tey ji seen chaque jour nga yónnee leen crédit bu 10 000, di la laaj cheveux naturel, di la laaj yére yu seer. Te yow sa jabar mosoo koo jëndal crédit 100.
Téléphone 5000 boo ko joxee bari na.
Voilà.
Ah waaw, léegi nag
Su xew amee day abbi sa greffage. Tabaski, korité ak gàmmu nga koy ña.
Nga koy xottil.
Mais yooyu góor laa xamul yan góor la.
Waaye yooyu jigéen nang ko tam yooyu ñooy yan jigéen.
Jigéen ñi ko nangu.
Waaw.
C'est que day da doon sëyu mbokk lay doon ñu ci ëpp.
Ci ba ci nag ba ci na mbokk yi toog wax waxtaanee ko kon mu jeex.
Mi ngi noonu.
Waxuñu nga jël say millions jox ko ndaw si, mais le strict minimum nag.
Li nga war a defal sa soxna Duñ ko def nag.
nga defal ko ko. Ah, mais
jigéen ñu bari nag ñi ngi jooy lii.
Boo jógee jox leen 100 ne leen dem leen marché.
Waaw.
Ñaar ginaar ga ca frigidaire ba toggal ma ko, bu ngoonee moom lay reere.
Waaw.
Yow ak sa njaboot ngeen, yow ak jigéen beeg sa ngeen naan ay sombeeg yooyu. Mais loolu nag jigéen bu ko nangu nag amoo ful la.
Góor gu am jom sax yow yaa waroon a lekk sombi bi.
Te loolu dafa bëri de baan.
Torop.
Waaw.
Lii di feebar mooy loolu nag mooy sama thème de la semaine samedi bii.
Waaw.
Samedi. Loolu lay def thème de la semaine.
Waxtaane.
Góor gu nay du dem àjjana.
Du dem àjjana kay.
Parce que wërsëg wi la Yàlla jox ni la def ko ci doomu aadama yi.
Non, quand même.
Su la nee def ko ci doomu aadama yi, sa njaboot ngay jiital.
Ngay jiital balaa ngaa defal kenn, dangay defal say waajur, defal say njaboot.
Déglu lu reportage.
Ayca.
Góor ñu nay ñooñ de loo ci wax doyul. Sama jëkkër a gën a nday falu ma dara, du yëre bu baax, du dàll bu baax. Nay ngi nga xam ne góor ñi nay nañ ko nag moom, wax dëgg loo leen ci wax doyul, loolu leen ci wax rek doyul. Góor ñi nañuy defal seen jabar yi, ñoom rek ñoom lañ am te dañ leen jëlee seen kër ya indi leen. Kon nag war ñoo nekk di yor xaalis duñ defal seen jabar yi dara, loolu teguñu ko fenn.
Rafet oto bu rafet boo génnee ñu naan la waajaa ngi fekk sa soxna yaa ngi bëgg a dee. Li fi ne amul fenn, dañuy étage kër gi ba mu rafet, mais bale saal ba tubaarkaal, waaye doo ci ñemee sax dugg. Te bu guddee mbaxal ngay reere, ceeb bi yebay ngay añ ak reere mbaxal.
Sama nijaay moo ëpp xaalis, naa la moom moo fa ëpp xaalis. Ma demee vacances dem di ko nuyu ji, ma taseeg sama yumpaañ, troisième femme bi mujjee takk, yóbbu doom ji hôpital bañ bindee ko ordonnance. Mu ñëw ci place am di ko laaj xaalis bu mu jëndee ordonnance yi ñu ko bindal ci hôpital ba. Mu di ko laaj 2500 yi mu ko joxoon il y a 3 jours. Loolu benn la. Biñ toogee une semaine, ma dem seen kër di leen nuyu ji, toog fa di waxtaan ak sama yumpaañ ak sama sange yi, xam nga. Ba reer jot, waa kër gi yekk reer teg ko ci ëtt bi, ne ñëw leen ñu reer. Man tam ma jóg, ñu ne déedéet, dama reer ci seen nijaay. Ma yundu bool bi ñu teg ci ëtt bi muy mbaxalu gerte bu ma gëj a lekk, xam nga rek, ma dem toog fa dank ci ba sa Yàlla may ma sama jàmm, ma naan sama ndox. Léegi bi may dem nag ne xaaral ma dem tooñu sama nijaay, seetlu mu seetaan ci teleem bi.
Ñëw fekk ko mook ñaari xaritam ñi ngi teg ginaar boo xamante ne ni Boubacar di ko lekk, teg seen ay boisson ak seen yépp di lekk di naan.
Damaa xam seen jikko rek, dañoo nay ci seen bopp, lu ñu lekk sax lu baax. Damay jaay, damay liggéey ak ñoom rek, ma xam leen bu baax. Dëkk seeg ñoom tamit dama leen a xam rek, dama xam ne daal noonu la ñuy téye seen jabar yi. Da ngay gis ñu yor alal bu ne gàññ, mais vraiment boo xoolee seen jigéen ñi sax sa xel day teye, danga naan ñii lan la demee nii. Moom daal dafa mel ne alal bi moo leen moom. Am xam nga, mais yor alal boo xam te ne alal bi moo la moom, moom amul benn sens.
Samay morom ñu baree bare ay sàmba àllaar yu mag a mag lañ wax ko ca kaw, defaluñu seen doom yi, defaluñu seen jabar yi. Tabaski ba tabaski lañuy defal seen doom yi, tabaski ba tabaski lañuy defal seen yaay yi. École dina ubbi ba tëj te duñ jëndal sax seen doom yi yére, lu dul kal ko ci uniforme yi école yi.
Wàccee yor na xaas bu dul jeex, waaye ñun daa xaas ñun mën ñu si dund. Ñu boo ñu gisee nag ñu sax yéene sarax.
Sa maanaam sa wujj bi waxtaan ngeen?
Ah, waxtaan nañ ci waaye amaguñu si benn solution. Dafay xam foo yam moom, waxtaan nañ ci daal mais amuñu solution si moom parce que duñu bu ñuy wax moom sax duñu déglu, faalewuñu sax, xamul sax ne ñun ñu ci biir kër dégg rek ñu koy gërëm ci àll bi. Waaw, te loolu nag nekk na loo xam ne daf ñoo naqari torop, bàyyi sa njaboot di defal waa mbedd bi amul benn sens. Su ko déggee lii xëy na dina changé. Waxoon naa ko ne dinaa dem ba ci Ndoye Bane comme te yow fan sam nga. Waaw, bu ko yoru woon mën naa ko muñal, mais mu ngi ko yor. Romb ñu ñuy reetaan, fu ñu romb ñu naan seen jëkkër moo def taranga bi te ñun gisuñu taranga suñu biir kër tamit, loolu neexul ci xol.
Yër bu bees kañ ngeen koy am?
Tabaski wala korité wala wasin rek wala màggal, jeex na. Bu weesoo loolu moom mënoo sax am si moom sax 10,000. Te loo si xamul nag, bu ñu amee gan rek la saal bi ubbeeku. Bu gan nekkul ci kër bi, saal bi kenn du ko ubbi, ñun duñ.
Dégg nga, dégg nga.
Na waar de.
Ëpp na lool.
Te kat du benn jigéen moo ko wax, du ñaar, ñu ñett, ñëpp bari na. Xëy na ñi ñoo ñemee wax sax, mais ñu ngi ci situation bi ah.
Mais xoolal, gis nga keroog élément bi ñu ko jàllale. Li ma jot ci ay jigéen ñu réagir.
Xoolal ma loolu.
Ñu dëkk Dakar gi.
Xoolal ma loolu.
Ñu dëkk dans les régions, kenn xamu nu mu toll.
Te gis nga baan, bu fekkente ne yow doo defal sa jabar dara, doo ko mettre en sécurité.
Ah oui.
Parce que tey jii bu génnee keneen ko bos ko fële.
Ah oui.
Di ko may xaalis ci suuf.
Waaw.
Bu ëllëgee nag kooku ñaan ko.
Voilà, te
dee naan modd rek dem defi li muy def ñëw toog.
Te am na ci ñoo xam ni bañ lay ba nga leen di takk yoroo dërëm.
Loolu nag Loolu boobu baadoola la.
amoo sax foo fanaan. Ba xaar alal ji dab la.
Waaw.
Te lii dañ naan bëgguma sama jabar di sol lii, bëgguma. Te suñ ñëwee Ndakaaru li ñuy bañ naan sama bàyyil pantalon yi ngay sol ak mini yi ngay sol ak greffage moom lañ lay tere. Te suñ ñëwee Dakar fii ci ñooñu la ñuy wut.
Waaw.
Takk ci takk suuf.
Loolu soxor la nag.
Wala ñu takk ci.
Waaw,
ah mais loolu tam dafa doy waar.
Loolu soxor la de. Jigéen ñaa ngi dee si biir kër yi de baan.
Dama ni.
Loolu violence la.
Bu mag.
Même buñ la dóoru sax Violence la économique, violence faite aux femmes.
violence économique. Waaw.
Waaye femmes yi tamit dañoo toll foo xam ne baan. Nañ bañ yenn yi. Bañ yenn yi mooy tàllal loxo. Toog rek ne xaaral sama jëkkër moo joxul dépense du ma lekk. Moo jëkkër moo joxee dépense ma añ dem tëdd ca taatu garab ba. Yor waxtaan wa. Loolu dañoo dépassé foofu. Sa jëkkër bu yoree, fexeel nu mu la joxee noo loo liggéey. Loo mënale sa bopp.
Te Gis nga Xam nga lu ñuy def?
autonomie. dafa baax ci femme. Ah.
Góor ñooñu dañuy jël xaalis bi jox ko seen sœur yi.
Waaw.
Ñuy liggéey.
Ñuy dem ak a ñëw.
Te duñ jox seen jabar yi.
Ah waaw, baax na.
Mais loolu mooy lan?
Ah mais que aussi
sa sœur sa sœur néew ma bul ko jox. Waaye am na jëkkër, na ko jëkkëram jox.
Waaw, su guddee yow sa jëkkër xam nga noo koy naxee ba am ci loo xamante dina la jox nga liggéey. Won ko ne yow bu la joxee nga liggéey, waaye bul wane ne dangaa dépendre rek.
Jaajëf.
Liggéey am na solo.
May nuyu benn tubaab bu tudd Nicolas Musinelli nekk Bergamo. Benn Sénégal tubaab, waaw, Italie. Boo xam ni yenn saa yi su ma annoncé dara ci rajo bi.
Waaw.
Day lem laajte kii lu mu wax lan la. Ñu explique ko.
Waaw.
Mu jéem cee jàpp ci maanaam social yi may def. Waaw, Nicolas Musinelli.
Musinelli.
Am na weccit bu ma yónnee pour malade boobu ma annoncé den démb.
Kii baax na.
Dama koy xawma ñamu nekkal nañ ko tekkil ci Italie. Ndoy baa nee na loolee jot na ci te dinaa ko jox malade bi.
Incha Allah.
Xam nga man samay affaire day leer.
Ay Musinelli, yàlla na ko
ay Musinelli mi te am na ñu.
Yàlla na fanam gudd.
Li muy defal Sénégal yi ne foo bari. Italie ne Bergamo.
Sax fa olof.
Waaw, nañ ko tekkil.
Ndeysaan.
Ni ko Musinelli.
Gracias.
Gracias. Ndoy, voilà, c'est ça.
Gracias Nico.
Day leer, xam nga tey ji tubaab lu mu la jox nay leer de.
Day leer, waaye comme léegi comme dégg na ko.
Waaw.
Mi ngi lay déglu sax nii.
Musinelli.
Ay mbokkam dinañ ko wax ne ko jot nga ci.
Ni ko waaw, mënoo italien de.
jox nga ko Ah, mënuma italien.
Ah waaw, baax na.
Espagnol nag laa gën a mën te xam nga duñu espagnol.
Waaw, benn lañ.
Ah.
Waa kon damay dem congé. Lundi wala mardi.
Bu ñu fekkee bu ñu fàccee l'écran ji nag. L'écran.
L'écran Voilà, l'écran ak Jumia ci sponsor yi la ñu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Ak Jumia Market. L'écran boo ko naanee moom, bu soobee Yàlla moom doo am benn problème ya.
Waaw, c'est ça.
Yi ma leen defal nag, xanaa dinañ ma yónnee ay bagages.
En tout cas suñ ma déggul.
publicité naa leen Waaw.
Wareef ak xalaas dem naa congé.
Léegi nag sa gars yi dinañ ñëw ko.
Maa ngi leen di ñaanal Ah, man xaw ma, man dem naa congé.
Ah, man de du ma ñëwaat Te yow laa doon jàppale de.
Man xaw ma de. Man daal saay.
Waaw.
Sadaxalaaw laazim. Soo leen ma dégg.